Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Ñii di waa Yewwi Askan Wi démb dal dinañu amale li nga xam ne moo di ab janook taskatu xibaar yi. Loolee nag la ca tukkee moo di ki nga xam ne moo di Birame Souleye, comme ni nga xam ne noonu la fi doon defee ci intervention la mu xam ne nag ci discours am moo di ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko mooy seen candidat, te it moom la ñuy jàppale ci élection yi nga xam ne moom la jëm, muy élection présidentielle yu 2024. Moom daal signé na ci, persisté na ci ni kat moom mii di Ousmane Sonko daal, waaw, lu mën di am, muy taw muy naaj, moom mooy nekk seen candidat ci élection yi nga xam ne moom lañ jëm. Waaye nag la cay ñuul moo di moom mii di Ousmane Sonko jamono ji ma nga ci réanimation ci fële ci hôpital principal bu Ndakaaru, gannaaw ba nga xamante ne tàmbali woon na ab xiifal, mu di depuis que ñu daal di koy daal di dugal fee nga xamante ne moo di ci mandat de dépôt, mu di depuis le 31 juillet bi nga xamante ne ca la ñu génn. Moomee di Ousmane Sonko nag lee di xiifal ba jamono ji moo ko daal di jàpp ba lompoñal ko ba waral mu nekk fële ca fee ci service réanimation bu fee ci hôpital principal bu Ndakaaru. Moom moomee nag kii di Birame Souleye daal dinay signé waat persisté ci ni kat lu mën di am daal, moom mii di Ousmane Sonko daal mooy nekk seen candidat ci élection yi nga xam ne moom la jëm, mooy élection présidentielle yu 2024.